9h37 moo jot ci rajo Futurs Médias. Nuyu leen mbokk yi, am mbégte mu yaatu àndaat ak yéen ci émission bu mag bi la di Xalaas, di émission bi nga xam si mooy càmbar lépp lu aju ci wàllu fait divers ci groupe Futurs Médias, comme ni ko Passepartout waxee. Rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun ci 94.0 wala 94.3. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Serigne Saliou, 94.0, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu suñu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi fu ñu nekk ci réew mi, ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di la ko ñaanal sama waa ji.
Waaw, jërëjëf, ñu ko ñaanal ñëpp tamit ñi ni teewlu, ñoom ñi nga xam si itam yàkkamte nan waxtu yi jot. Ñu xam mbir yi nga xam si war nañ koo càmbar ci réew mi.
Waaw.
Bari na nag, ndax xam nga altine moom dossiers yi day bari.
Trop.
Ndax weekend bi rek moom xam naa ni moom 150 17 17 bi.
Yëngu na de.
Yëngu na. Passe tey fu ñuy tàmbalee?
Sëñ Saliou, balaa ñuy dem ñu nuyu suñu partenaires yi. Dalal suñu gan gi. Xam nga booy jaay da ngay jaay fu muy jare. Librairie papeterie Mouhamed, borom kay espoir yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam naa dina ci ñëw ci développement yi, di leen dalal bu baax, di nuyu waa Optique Vision aussi. Yow moom naa faa mu yóbbu la ci ñoom madame Pen. Waaw, ñu defal la. Xam nga ñoom nag seen lunette moom saa yi da ngay gën a gis.
War nañ foofu nag nga ma war a yóbbu.
Optique Vision.
Sama lunette yi ma takk.
Laa ilaha illallah. Ñu leen di ziar bu baax.
Ngi bëgg a def diir paas. Xaaral lunette yi ndegam xalaas. Yàlla dogal na ma ñëw fi ñëwaat fi.
Nuyul madame Pen.
Waaw, nga yóbbu ma ci madame Pen.
Madame Pen dinaa la booleeg moom. Ñoo ngi fii ci côté hypermarché exclusif waa Optique Vision Plus Sénégal. Téléphone bu baax bi mi woon. Xam nga moom laa yaay ni moom laay wuyoo.
Waaw.
Waaw, ñoom it ñu leen di ziar bu baax vite fait. Waa ko Sëñ Tuubaa Faale frère, borom gaamu vite fait yi, borom cuuraay bant yi nga xamante ne fu mu taxawaalu yoo du fa am.
Dégg naa ñu koy waxtaane fii de vite fait.
Mbóot weñ yoo mat dama waa ko Sëñ Tuubaa Faale frère. Man maa la ko wax, Motin suñu waa ji ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Lépp am na fa, savon king bi nga xamante ne anti tache, c'est-à-dire xaaral ba suba ma indi la ci def, parce que man faa ma commencé di.
Paas yi ngay lim nii yëpp da ngay jàpp bis. Ñu def tournée nationale dem fa benn benn.
Dem ziare ji leen de.
Def ziare ji ñoom ñëpp.
Ayca kon boog nañu waa ko Sëñ Tuubaa Faale frère xaar.
Incha Allah.
Nañu waa Optique Vision xaar. Nañu waa librairie papeterie Mouhamed xaar. Nañu waa Miwan xaar.
Incha Allah.
Man ak yow dinañ ànd dem ba foofu, jël ko sur place, indi ko teg ko fii ci rajo bi.
Incha Allah, loolu dina ma neex lool.
Loo wax nga ne ci weekend bi?
Xam nga altine mooy tàmbali ayu bés bi. Te xam nga samedi ak dimanche dañuy bëri ci xalaas bi. Moo tax diggante bu ndaw boobu dossier yi day bari lool.
Trop.
Te tamit Weekend bi daa yëngu lool paas.
weekend bi yëngu na. Weekend bi ay viol ak ay harcèlement ak ay
damaa jommi, damaa jommi.
Mais sëñ Saliou, gis nga réew bu ñu ci nekkee, pour man bokk sama xalaat, dañoo war a fexe ñuy waxante dëgg, di dawal dëgg.
Baax na ci.
Yaa ngi dégg histoire Kaliphone Sall ak Adja Thiaré su ma juum.
Kaliphone Sall la sant.
Waaw. Sall la sant, waaw. Gis nga bu mbir yi amee ci viol wala attouchement wala ñu ne tentative de viol, lu mu ci mënti nekk, d'abord nañu moytu di juger. Parce que gis naa man remarque ma def mooy souvent bu jigéen waxee dañ koo violé wala dañuy jéem a xool démbam wala xool comportement wala yooyu. Loolu ça n'a rien à voir ak xëy na li mu dund. C'est-à-dire ki nga xam ne ñu baal ma sax day jaay boppam, mën nañ ko violer, te buñ ko violer yoon dafa woon def liggéeyam. Maintenant nag ndax viol am na ca wala amu ca, loolu na ko yoon déterminé. Bu dee am na, nañ ci teg daan yi war, bañ cee xool ay kii diw la wala kii diw la. Yaa ngi dégg? Léegi nag nit ñi tamit seen xel la ñoo di xalaat. Wax sur wax, nañ bàyyi yoon mu wax. Kenn fekkewul la ñoom ñaar ci biir oto bi lañ fa séq, kenn xamul nu mu demee. Ndaw si nee na dañ koo def ay attouchement, dañ koo def nangam ak nangam ak nangam. Nañu dem ci yoon, yoon lijjanti ko. Nañuy bàyyi yoon muy lijjanti genre xeetu dossier yi, te bañ cee am benn nag fu ñu farak wala kii nii la mel ak wala kii daa siiw, kii siiwul. Sama xalaat boobu.
Dina ci baax ndax mbir la moo xam si dafa doy waar. Moo tax à chaque fois gars yi tey sax bari na yéenekaay yoo xam ne wax nañ ci mbir moomee. Waaye présumé la ñuy utiliser moo boobu. Nga xam mooy kii dañ koo tuumaal. Xam nga bu fekkee dañ laa yóbbu ci yoon di la tuumaal ba tey dañoo continuer rek mbir mi dëggalagun ko, mënuñoo wax luñ lay tëj ndax ci tuuma rek lañ nekk. Ndaw soo moom peut-être yor na ay preuve am ba tax mu yóbbu ko foofee. Li nga wax tamit dëgg la ci ndax sa jabar sax mën nga koo violer.
Waaw.
Viol moom dépendrul ci kii xale la wala du xale wala jaaroon na fële wala jaarul fële wala amoon na doom wala amul doom. Buñ ci génneel kenn ay dossier am. Puisque mi ngi ci kanamu yoon. Wax buñ nee ndaw si nii la meloon wala nee la mel, Kaliphone moo gën a siiw fop te lin mujj xam ci moom du lu baax. Mooy saaga suñ njiitu réew mi. Saaga yu ñaaw.
Moom looloo ko siiwal. Ba boo ne Kaliphone, réew mépp xam ko. Bu dee ndaw si moom, ñi ngi soog a dégg sax aw turam. Moom nag loolee ko siiwale. Mais lu ci mën di am daal, li ci ëpp solo jamono ji mooy ndegam mbir mi dem na ba ci kanamu yoon. Nañ xaar, yaakaar na ni daal ak suñu yoon ak ni muy doxee dinañ ci dem ba jeex ci wàll bi.
Li ma la mën a wax mu leer de mooy ak une partie de la presse, c'est-à-dire xam nga lu gën a garaaw mooy ñu ne mbir xew na, nga gis benn soit journaliste wala soi-disant journaliste sur le coup mu taxaw def live wax la affaire yi ni mu demee. C'est-à-dire man loolu ba léegi man ça me choque. Loo xam te man fekkeewu ma ko, xaw ma lu xew, sur le coup nga taxaw dëggal ni lii am na wala nga wedd ni lii amul.
Bu fekkee ni journaliste la bu koy wax, dafa am fu mu ko teg.
Non, en fait comprendre fu ma waxee de. Comme tey Serigne Saliou, man ñu woo ma ne ma viol am na bërëb sàngam, man fekkeewu ma ko, gisaguma certificat médical, xëy na science confirmé gul viol wala mu dindi ko. Yow nga toog ak sa xel mu sell, am na ci ñoo xam ne nekkuñu sax Sénégal.
Mais loolu tamit mën nga koo bañ a fekke paas ba pare am ci ay information, am ci ay xibaar.
Waa déet, Sëñ Saliou, dafa ndànk fi, xamoo fi may waxee de. Dama lay tegal ñaari fee. Par exemple, am na fee bu fi xewoon ñu ne diggante Sonko ak Adji Sarr. Xam nga kenn fekkeewu ko ca salon ba.
Kenn fekkewu ko.
Ñoom ñaar doo nga ci mën a wax lu leer. Pourtant am na ñu fi toog teg seen loxo ci kaamil ne amul, wala am ñu fi toog ne am na. Dara wóoru leen ci. Mooy bii tamit ku ci nekk da ngaa wax rek. Maintenant nag enquête am na, science am na. Comprendre nga? Nañ bàyyi ba ñu génne, bu ñu nee attouchement am na wala nangam ak nangam am na, yoon def ci liggéeyam.
Moo tax ci li ma la wax rek ci la ñuy dellusiwaat. Ndegam mbir mi dem na ba ci kanamu yoon. Ndaw si mi ngi dund ànd ak xelam. Kaliphone moo ngi dund ànd ak xelam. Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ci kanamu yoon. Ku nekk di nga wax teg ak say preuve. Kër docteur tamit am na ci wàll. Yaakaar naa ne bu enquête bi dajaloo dinañ xam fan la wànnent di mujjee ki bëtam.
Dégg naa ci yoo xamante ni day waaye mu ko tëjoon naa la ko wax.
Bu kon bu lépp wuree.
Yi ma ci dégg.
Loolu la wolof naan yuuxu nar naa jib Fu ñu ko foogewut.
waxee. Sëñ Assane. Quartier sëñ Assane ci Géejawaay.
Géejawaay dafa laa dëkk.
Ah, gars yi dañuy xëy léegi, sëñ Saliou, nga romb borom saret mu mel ni kuy tibbi suuf, ndekay agresseur la ba fees del. Maa la wax li, gis naa ko barki démb ñu publier internet bi. Démb la ma waa ji woo di ma ko wax, koo xam te ne da koo dund moom, dañ naan témoin oculaire.
Agresseurs yi ci borom saret, ci kaw sareet la ñuy nekk.
Dañuy yor saret mel ni kuy tibbi suuf wala kuy liggéey fajar bi, ndekete agresseur lañu yeb ba fees del.
Ci kaw sareet yi.
Déglu.
Sëñ Assane, loolu la xale yi xewal borom sareet yi. Dañuy bàyyi ba fajar ñu takk seen sareet yëpp ay 10 personnes yooyu di agressé si koñ yi la ñuy dugg. Buñ dajee yow da ngay yaakaar ni ñii dañuy tibb suuf wala dara wala daa am lu ñuy liggéey, mais nit ñi xëy fajar gi la ñuy kar. Waaw, man jeudi bi passé dama génn war a xëy ji dajeeg ñoom, bàyyi ma woon sax ci ñoom xel, dama jàdd si angle bi la jëm ci ñoom, ñu nangu ci man téléphone ak 100 000 francs. Ndax man Yàlla def damay xëy di ambila ji di jënd ay yére ca Colobane, ci diggante bi lañ ma kar jël sama loolu. Nit ñi bàyyi ci xel. Fajar sëñ Assane la ñuy génn côté marché bu bees bi.
Côté marché bu bees bi moom jën géejawaay gi daal la ñuy jël jëm sëñ Assane noonu. Fasu xonq daal lañ yor. Man doon naa ci xool ba xam dinaa ci xàmmee kenn, mais xàmmee ma ci kenn. Mais dañuy yor ay jaaseeg lu ne yor nañ ko. Man dañ ma dóor gaañ ma jël sama yëf dem seen yoon. Mais ragal naa dinañ ko def keneen ndax lu ñuy continuer la, te loolu war nañ cee wax ndax loolu du te nit ñi tamit dañoo war di def. Ñoom bi ñu may agressé am na nit ñoo xam ne ñu ngi romb mais day mel ne seen yoon nekku ci. Ñuy def di solidarité tamit buñ fekkee ku ñuy agressé ñuy jëm di génn ci koñ yi, waaw, di si jàpp, loolu dana ci baax de.
Waa ji nee na nit ñi tamit bu ñu fekkee ku ñuy agressé dañuy génn di si jàpp.
Ah, doy na waar de. Loolu de mooy wàllu insécurité foofee ca Géejawaay.
Waaw.
Suñu maire ba na ca wax. Am nañ maire bu xam ne si moo nekk foofu.
Sëñ Assane, kuy seen maire?
Yaakaar naa sëñ Assane mi ngi bokk Wakhinane Nimzatt, te kii moo ko jiite, directeur RTS bi, nu mu tuddati?
Ah, Racine Talla.
Waaw.
Ah, moom dafa jëlaat maire foofu.
Mooy maire foofu, moo gagné.
Ah.
Moom moo gagné foofu.
Moom la wax RTS demoon ko dem reportage ci mbënd mi.
Fass ay tooñ.
C'est
En tout cas insécurité bi moom baaxul. Ndax nit ñi dañuy xëy di liggéey, 4 heures du matin la ñuy jóg, am na ñoo xam sax duñ nelaw. Buñ ci boolee nag ay nit di leen dogaale, wax dëgg Yàlla loolu moom da nga ci lancer appel rek sa gars yi takk der yi, su ko defee ñu gën cee bàyyi xel ndax jàmbaar lañ ñoom. Ñu ngi góorgóorlu bu baax ci wàll wi.
Takk der yi ñu ngi def lu ñu mën. Takk der yi ñu ngi def lu ñu mën. Est-ce que xam nga li problème bi? Gis nga fi mu nekk nii, bu yii amee nii, bu ci takk der yi intervenir, soit ñu gaañ leen ñoom. Tey jii policier bu ñoon intervenir ci agression, bu ñu ko gaañoon wala ñu rey ko, doo ko dégg. Mais gis nga bis bu policier ñëwee intervenir ci agression ba gaañ fi agressé wala mu rey ko, Droit de l'homme si ñooy ñu ko taxaw. Population bi tamit noonu la. Tey jii bu ma romboon ci mbedd bi ñuy agressé kenn, ma ñëw dugg ci di ko jàppale, su ma agressé ba reyee, man perte naa. Su ma ko reyee, man maa ngi ca kaso ba.
Loolu dëgg la, waaye tamit ndegam dem nañ ba askan bi ci boppam ñoo waxal seen bopp. Mooy ñiy yeewoo foofee ca sëñ Assane. Te yaakaar naa ni xibaar bi ñoom dinañ ko dégg. Nañ fa def renfort rek yenn waxtu yi ñu fay bàyyi takk der yi, parce que tamit agresseurs yi moom, bu fekkee ni gis nañ takk der yi foofu rek, dinañ fa teggi seen tànk bu baax a baax wala mu dellu, ndax marché bees foofu ci Géejawaay ay jamono bari woon na lool. Sëñ Assane ak marché bees daanaka benn la. Bari woon na lool ay agresseur, mais tamit mairie ba def nañ ca, ñu ngi cay bay seen waar bu baax a baax, ndax ay nit yoo xam ne si ci wàllu sécurité la ñoo fay nekk, même ci bëccëg gi sax ak ngoon yi. Da nga leen di gis ñu sol ay gilet, nekk foofu noonu di sàmm kaaraange nit, ndax foofu noonu bëccëg nga daan gis jàkkaarloog nit ñi ñu koy agressé marché bees.
Mais dama ne la insécurité bi sa waay, insécurité, mais dafa day am lu koy motiver, sëñ Saliou. Ñàkkum liggéey bi benn da koy motiver. Beneen bi mooy li ñuy wax ni nga koy waxee seen terme yi, xaw ma multirécidiviste xaw ma. Tey nga jàpp nit, tëj ko, gracier ko, mu dellu ci lu mu nekkoon. C'est-à-dire gis nga ñii di wut di agressé ak ñii def ay crime yëpp, koo ci jàpp duggoon na kaso, ñu gracier ko, gën mu dellu ci lu mu nekkoon.
Loolu tamit war nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Réinsertion.
Doy na waar de.
Accompagner leen moo fi amul. C'est-à-dire nañ gis nga, xam nga ci li ñu jëm nii mooy li ñu commencé woon le vendredi ba tey dafay ñëw ci bu ñu demee ba réew ba jeunes yi amatuñu espoir. Parce que pourquoi ma ci insisté mooy dañ ciy ñëwaat xam naa suba ak ginnaaw suba yëpp. Mooy jeunes yi fiy jógee ñu leen di woo ay Côte d'Ivoire ak ay Mali, ay Sierra Leone, naan leen am na liggéey, chaque mois 600 000, chaque mois 500 000. Dañ ko fi commencé woon le vendredi, mais gis nga dafa am ñu ma ci woo ñoo xam te ne ay takk der lañu nekk ci frontière beeg yooyu noonu. Dañ ma woo ñun ma gis nga lii, il faut ngeen insister ci, parce que jeunes yu bëree bëri, ñenn ñi ñu ci kaso yi diggante Sierra Leone, Côte d'Ivoire ak Mali, ñenn ñi dee nañ ci yoon bi, ñenn ñi tumuranke nañ fa. Pourquoi? Parce que ku la xam moo lay jël yóbbu la fa pour ñëw na liggéey, chaque mois nga fay ko 600 000, 700 000. Ndekk dara amu ci, dañ laa jaay. Commencé woon nañ ko vendredi. Ki fi jóge woon di dem ab soldat la woon. Démissionné, demoon ba war a dugg ci affaire renseignement généraux, benn copine am convaincre ba mu ñëw ba mu dem.
Bu bàyyi fi loolu dem.
Dem jël yoon bi dem. Dégloon nañ première partie bi keroog vendredi, dañ déglu deuxième partie bi.
Ayca Aliou.
Par la suite la préparé samay bagage, tàggu yoroon somme, parce que sama xel maanaam j'avais trop de manque d'information, j'avais un grand doute, mais dama jàppoon ne que ne kii nii maanaam li ñu dund maak moom non mun na demee neneen ba mu ñaaw. Ma dem jënd yére, dagg ticket boo maraîcher boo xamante ne maanaam direct la ba à 70 000, maanaam boo maraîcher ba Côte d'Ivoire, Abidjan. Ma dagg ko, wax ak waa ji, mu ne ma doo fayaat dara dara dara, yow maanaam jeex na. Ma ne ko lépp jeex na, mu ne ma waa noonu noonu. Ñuy avancé di avancé di avancé ba ñu yegg ci benn poste douanier noonu tak douanier dafa dugg ci tak wutal ci man directement ak nombre de Sénégalais yi ñëwoon foofu, malgré que ne Sénégalais yi ñuy fay moo ëpp que beneen étranger bu nekk ci kii bi, parce que ñoom dañuy jàpp que ne maanaam Macky Sall moom moo tëj frontière bi, donc Sénégalais yëpp la ñu amal problème, ñu ñëw tëj seen frontière quoi. Mu jubal ci directement ci man, mu ne ma naa ko topp. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma naa ko topp, commencé yuuxu sama kaw. Ma ne ko ok, am problème, ñu bàyyi ñeneen ñi. Sama copain boobu ma àndaloon, ma def ko signe ne ko ne ajul ajul, bàyyi ma dem. Ma dem, maanaam mu ne man naa fay 50 000. Ma ne ko man lan laa def fay war a fay 50 000? Lan ngeen gis ci man? Ban délit laa war a def nii nii? Mu ne ma kërën kërën ñi may waxe noonu rek, ñu bàyyi def ma foofu noonu lu métti, jàpp ma, tëj ma, parce que dama ne woon ne rey leen ma, mais man loolu aw ma ko. Par la suite ñu tëj ma foofu ay une heure de temps. Ci la am benn douanier bu ñëw foofu noonu, carrément mu wax ma ko, mu ne ma jo man je ne suis pas dans ces problèmes entre kërën kërën, boo bëggee jàmm graissel loolu noonu nga dem. Ma ne ko man loolu noonu bu ma ko graissé damay retourner ginnaaw dem ñibbiwaat, parce que du ma yegg fu ma jëm. Ci la ñëw mu négocier ma, négocier ma, négocier ma, négocier ma, bañ ma wàññil tarif bi, ma fay 30 000. Ma fay 30 000 ba pare dem, ñu bàyyi ma sama oto dem, parce que oto bi du la xaar. Ma war ko dabbi, ñu wutal ma benn borom moto. Borom moto bi, au lieu nga fay ko prix moom, dara naan dañuy daw ba 1 kilomètre, après mu wax la prix bi, plus ngeen di daw mu lay wax. Te moom il faisait semblant ba ñu jàppante foofu xeex si biir àll bi. Waaw, bi ñu yeggee si biir àll bi, dawuñ sax ay 30 minutes, mu naa ma 7000, mu yegg 7000. Affaire bi métti ma, ma ne ko même ma saw, ñu jàppante foofu, ma ne ko rey ma wala nga rey, mais man maay dawal désormais, man maay dawal, te lépp loo mënti def man damay daaneel moto bi ñu dee. Ba noonu laa def, ma ne ko wax ma gauche ak droite ñu dab oto bi, sinon nii duñu ko mus a dab, parce que ma yaatu na. Noonu noonu ma jël volant bi dawal, mu may gon yoon bi gauche droite nii ba man ma dab sama oto, corne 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 ba oto bi taxaw, ma yéegaat.
Problème continue. Noonu laa koy jàppee. Chaque poste bu gars yi fayee 5000, man damay fay triple bi. Te noonu maanaam dañ ma fay sonal trop ba ma yegg. Maanaam j'avais prévu un budget que bu ma yeggee Abidjan, parce que job lañ ma wax, mën naa dem ñu ne ma stage ngay def 2 mois avant wala genre yooyu. J'avais prévu un budget bi nga xamante ne maanaam ça allait me tenir 2 mois wala 3 mois biir Abidjan, question de nourriture ak logement lépp. Mais lépp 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 lépp, grand bi dafa yem biir Mali te fan diggante maanaam frontière Sénégal ba capitale ba Bamako. Si laa ne pang waaye di fëpp ma dese woon benn ñaata benn 1000, 1300 et tout. Si laa jënd carte SIM pour woote, mais ñi ma doon woo yëpp, majeure partie bi doonu ma leen woon jot, te maa ngi woon si doute, ndax instant boobu man newoon naa carrément xaw ma ci lan laay dugg de, mais lii lu louche la. Waaw, sama xel bi ne ma dellul Sénégal, bi ne ma non, bul dellu ginnaaw, demal ba yegg. Par la suite ma jël sama décision vite fait ba woote waatu ma sa parents yi pour aviser leen, pour bañ leen a inquiéter et tout. Valise bi yére bi ma jëloon Colobane moom laa mujj ubbi ma génn, parce que foofu encore bi ñu yeggee Bamako dañu war a dugaat benn oto bu ñu yeggali ba fee Côte d'Ivoire. Foofu noonu waa ji laajaat ma xaalis. Benn waa ju honnête nag wax na ma lépp li ci nekk. Mu ne ma ñaata nga kii, sonal nañ la. Ma ne ko si si. Mu ne ma nag pourtant des na, mbaa dese nga xaalis? Ma ne ko instant yi man 300 laa fi dese. Boo bëggee dégg-dégg rek mu téye gémmiñam, mu ne ma doo sori bu si sax dugub.
Dégg nga. Kii kenn la ci ñuy wax yi dañ ciy ñëw, parce que am na ñoo xam te ne torture dëgg dëgg lañ fa dund foofu diggante Mali ak Côte d'Ivoire.
Li doy waar mooy nga nekk fii di jàpp dara, di góorgóorlu ci dara, ñu dig la dara biti réew te dara leeru la ca. Nga ko fiy bàyyi di dem. Te ñi ko fi dund dafa bari lool. Bari lool, wax nañ ko fi, waxati ko fi, waxati ko fi. Nga dem ci réewi Afrique yi di fa dund lu metti. Waaye nag terewul paas. Ñi nga xam si ñoo nekk foofu di fa dund ne jafe-jafe, boo fàttalikoo ñi jóg nekkoon Algérie ak Niger. Ñëw noonu fan yi, man liggéey naa personnellement lu bare bari ci dossier boobu.
Waaw waaw.
Waaye ambassadeur yi nekk foofu noonu tamit dañuy bàyyi xel bu baax a baax ni réew maa leen fa teg. Ñu xam ni ñuy waxee ñi, parce que doomu Sénégal bu demee ba am jafe-jafe biti réew, xelam ci ñoom rek lay dem.
Bien sûr.
Même bu fekkee ne lim def jaarul yoon. Ndax di tukki jaaroo ko ci yoon, tegoo ko ci kayit, dem ci façon boo xam si tegoo ko fenn.
Clandestin.
Voilà, kenn du ko cautionné, mais tamit bu fekkee ne dem nañ ba foofu nekk ci ay jafe-jafe, ngay wëy yow tamit di am yenn ton yooyu waxee ak ñoom. Loolu nañ koy moytu bu baax a baax, ñoom ñi nga xam si ñooy kilifa yi nekk biti réew, te réew mi teg leen fa tamit.
En tout cas xam nga yaa ngi koy wax fii keroog, man mii jokkoo naa ak ñoom. Yaakaar naa yaa ñu boole woon sax. Muy ñi nekk Niger, muy ñi nekk Arabie Saoudite, muy ñi nekk en Europe, c'est-à-dire yóbbuwuñ leen fa parce que pour leurs beaux yeux, yóbbu leen parce que ay jantal lañ yóbbu leen, yóbbuwuñ leen fa parce que dañoo rafet. Comprendre nga la leen fa tax a toog muy sénégalais yi, seen doomi réew nañ leen taxawu. Waaye ñun tamit, sëñ Saliou, nañ wax dëgg suñu bopp. C'est-à-dire fi ngay gis Sénégal ku fi jógee, ndey yëgul, baay yëgul, mbokk yëgul, mu jël gaal teere jee Espagne, wala mu jël yoonu suuf teere jee Niger wala Libye. Bu demee dem ba sës nag, ci lay xelam di doog a dem ne am na ku ma fi teel wala naa. C'est-à-dire il faut que tamit ñun aussi ñu jël suñu responsabilité d'abord, parce que boo demee dëkk boo xam demoo ci ambassade ba, amoo carte consulaire, amuloo dara, après nga dem ba mbëkk, nga bëgg ñëw taxaw ne par force dañ maa war a dimbali. Attends nag, ndimbal na fekk loxoy borom.
Semaine bi yëpp dinañ ko waxtaan. Dakar ñaay cokkeer 2 weer a nga nii amul ndox. Loolu tamit na ci ministre bi ñu falaat.
Sénégal fi am ndox daa bari.
Mi ngi noonu, nañ lijjanti loolu 150.
17 17.
Jaajëf.
Numéro xalaas.